Asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi bokk na ci ponk yi gën a fës ay waxtu ginnaaw lakk bu méttee métti bi amoon ca marché Zinc ba ca Pikine. Jamono ji laaj yi bari nañu, yàqu-yàqu yi tamit jéggi na dayu. Naam sapeur pompier yi ñëwoon nañ fa ngir fay ko, dañoo amoon jafe-jafe ngir ñëw foofu ndax ay ruq yu sew. Ay taw yu njëkk waaye tamit njàqare yu njëkk fële ca diwaanu Kaolack. Ay nit yu yeewoo ci ay quartier lu ci mel ni Ndangaan, abattoir wala tam passoire nelawatuñu ba yandoor, ndax bu seen xel demee ci mënd rek ñu xalaat itam ay jafe-jafe yu tar lu ci mel ni wér-gu-yaramu tout tànk yi, ndax ay salte yu fay am ñaare. Ay mu mel ni kon bokk wala boog ñu samp laaj ndax dafa am coppite ci wàllum doxalin waaye itam ci kàddu ca Pastef, ndax yenn ci ay responsable yu ci mel ni maître Abdoulaye Tall dañoo jàpp rek ni waxtaan diggante njiitu réew mi président Macky Sall ak Ousmane Sonko lu munta ñàkk la ngir réew mi nekkaat ci jàmm. APR ñoom dañoo jàpp ni njiital Pastef loolu la waroon a tàmbalee. CUDIS di cadre unitaire de l'islam au Sénégal gis ni ay élection yu ñëpp mën a bokk, loolu moom mooy intérêt réew mi. Dinañ ci ànd ak Alhassane Ba ci ab dossier. Ñaareelu bésu forum Invest in Sénégal tey jile la. Jëwrin bi ñu dénk wàllum koom gi moom yëkkati na ay kàddu ci taux yu takku yi ci prime d'assurance, ay taux yu dem ba 10 jàpp 15 ci téeméer boo jël, tax ba projet yi di gën a cher. Oulimata Sarr di naqarlu lu ni mel. Loolee lépp tënk la, mbokk yi, nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi dañ koy tàmbali ak lakk bu méttee métti bi am guddi alxames jàpp bëccëgu aljuma ji ca marché Zinc ba ca Pikine. Lu bëri am fa ay yàqu-yàqu. Naam sapeur pompier yi ñëw nañu, yàqu-yàqu yi takku na ndax dañoo amoon ay jafe-jafe ngir ñëw ba fi lakk bi am ñu mën koo fay. Commerçant yi nekk foofu ñoom li ñu bëgg mooy ñu gën a yokk kaaraange gi ba lu ni mel bañ a amati. Reportage Maymouna Ndiaye, Abdoulaye Anna.
Bi bët setee lañu gisandoo ni marché bi yépp seeni palaas def na doom. Moo ne de lakk gi mi ngi am ci guddi alxames 6 fan jàpp àjjuma 7 fan ci weeru sulet fii ci marché Zinc bu Pikine.
Démb rek li ma wàccee ci bagage presque wàcce naa valeur de 6 millions et quelque, mais noonu la lakkee ak frigo yi lépp yàqu na. Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ñu ko xañ. Bu dul woon yàlla du lakk. Man loolu laa gëm.
Sapeur pompier yi nag bi ñu ñëwee ngir ñu amal seenum liggéey metti woon na. Li ko waral mooy yoon yi dafa xat.
Te lépp li koy yàggal, li ko mettil mooy amuñu yoon bu ñu jaar ba dugg. Sapeur yi sonn nañ bay bëgg a dee, lu ne def nañ ko, waaye yoon bu ñu jaar ba mën a dugg ci biir marché bi moo amul. Marché bi tam amul sécurité, amul dara. Fu la fu neex waay dugg, fu neex waay génn, heure bu la neex nga fiy dugg, heure bu la neex nga fiy génn. Parce que lakk yi ba mu commencé, bu ñu amoon sécurité ba ca war wala yoon ba ca war, du méttee nii.
Sapeur yi fee lañ taxaw ci tëli ba parce que amul fu ñu dugg, jaaduwul. Marché nga amul yoon, même bi marché bi amul yoon. Yow boo ñëw ma ñëw, da ngay taxaw ma jàll wala doo jàll. Fan lañ ko teg? Teguñu ko fenn.
Jafe yi mooy ñii lal ci taabali mbedd yi rek. Sapeur pompier bi muy gaare sama kanam la, daanaka man 4 heures laa fi egsi. Bi ñu ñëwee ñu naan amul fu mu dugg, dama ne sapeur yi jaar leen ci taabal yi ngeen jàll, ndax su ngeen taxawee nii bañ a jàll kon marché bi day gën a lakk.
Lu aaju ci kaaraange béréb bi, commerçant yi ñoo bokk ni ñu waxee am nañ lu leen metti ci taxawaayu kilifa yi nga xam ni ñoom lañu bokkal gox bi.
Marché kenn war fanaanal gaz benn. Premièrement muy restaurant beeg pension kat beeg kii jaay café ak ñëpp a yem. Ku jaay sa taal sa gaz ba pare utiliser boo pare da nga ko war a fay yóbbu sa kër. Parce que ñun bu ñu ñëwee fii gaz yi moo tax nangun dugg de. Am na lu rawale nag, waaye gaz yi explosé bi ku ne dégg nga ko. Metti na trop waaw, parce que marché dem na ba marché bi dafa débordé. Dëgg dañ koy wax, marché bi dem na ba dafa débordé, ñëpp seetaan ñu, kenn defarul ñu dara. Dara lañ ñu defar. Saa bu ñëwee di ñu dig di dem, saa bu ñëwee di ñu dig di dem, waaye marché dafa am yoon.
Bu fekkee ni ba fi mu toll nii xamaguñu lan moo indi lakk gi, commerçant yi li ñuy laaj rek mooy marché Zinc bu Pikine ñu defaraat ko ci nu mu gën a gaawee ngir nag koppar gi ñuy jël di ko defi marchandise mu bañ a naax saay.
Jërëjëf Maymuna Ndiaye. Ñeneen ñu amee tiitaange muy ay askan yu yeewoo fële ca Kaolack, ndax mbënn bi bu xasee ba egsi rek seeni nelaw jeex ci quartier abattoir Ndangaan ak Passoir Ndorong. Foofu taw yu mujj yi daf leen tiital lu baree bari, rawatina nag jamono ji nga xam ne nawet bi dafay indaale ay jàngoro lu ci mel ni xale yi ñoom ñoo ci gën a loru. Dañuy dem ca Kaolack fekk ji fa Ousmane Dem ak Thierno Diallo ci reportage.
Abattoir Ndangaan, ñaari quartier bokk menn mu nattu di waame bekk jafe-jafe yu muy indil seeni askan.
Ñi ngi interpeller les autorités municipales yi nga xam ne ñoo fi nekk, ne leen ñun dañoo am benn situation bu metti boo xam ne moo dal suñu koñ bi, ñaari canal yi nga xam ne dañoo seq. Taa bu tawee benn taw la jotaguma taw, canal bi wax dëgg yàlla mi ngi andi ay problème yoo xam ni sonal nañu daal.
Ñun acteurs yi dañu commencé def visite au niveau national, di xool dëkk bu nekk la fa xew. Mais bii ñu ñëwee fii ci Kaolack, quartier bu ñuy wax abattoir Ndangaan, gis nañu situation bi muy dund, mu ne situation bu catastrophique.
Bu waa Passoir defee seen yitte ngir ñu tëjal leen seeni canal, fii ci Ndangaan li ñuy dund métti na lool ak waame bi.
Askan bi ñëpp ñu ngi sëngeem, kër yi boo ci duggee ñëpp ci ndox mi lañ nekk. Looloo wax taral bi mbir mi amee ñu lancé un appel aux autorités étatiques, muy le ministre Issakha Diop, la DPGI Madické Cissé, pour au moins ñu jéem a def benn pexe pour jéem a ut ay saafara ci li fi xewagum. Ci la ñu envoyé un Poclain pour ñu commencer def ay drainage, xàllu yoon yi, bu ko defee nit ñi au moins ñu mun a soulager wu.
Jafe-jafe bu métti la waa Ndangaan di dund ak inondation yi. Ñi si gën a loru mooy xale yu ndaw yi.
Feebar bu lu jeex balaa nga xam noonu dem ma dem leen ci dispensaire bu ndaw mi ngeen def fa enquête. Nañ leen wax, nañ seet problème mu kii bi, sibiru bi nan fi mu fi toll.
Moo xam ca Ndangaan ak Passoir, askan yi fay yeewoo mexe nañ loolu équipe municipale bu Kaolack.
Mais seen ñàkk vision moo waral lii. Saa yu leen interpellé dañuy wax le maire nekku fi, comme si que bu Serigne Mboup nekkul Kaolack dara du dox.
Ndax dëkk bi moom dañ laa fal pour nga ñëw di fi toog di ko liggéey, parce que ñun lañ doon bañ ne maire par procuration moom lañ fi doon éviter ci yeneen maire yi. Kon donc dañ ko nangu Serigne Mboup bi nga xam ne moo fi nekk.
Gàllankoor yi tukkee ci inondation yi doon lu métti loolu ci askanu abattoir Ndangaan ak Passoir Ndorong. Li ni mel moo tax ñuy laaj kañ lay jeex.
Ca bët saalumu réew ma la ñuy dem foofu ak atte bi ñaareel ba ñi ñu doon tuumal ci faat nit ya fa amoon ca Boffa Bayotte ci atum 2018. Ay avocat yu Omar Ampoy Bodian ak René Capain Bassène dañ doon sàkku ñu may leen bàyyi nëggandiku, waaye loolu dañ leen ko gàntal. Kenn ci avocat yi wala ñoom avocat yi sax dañoo bëggoon ñu bàyyi leen, takkal leen bracelet électronique, waaye parquet bi nee na loolu mënta nekk. Maître Ciré Clédor Ly, kenn ci ñoom, ne nag yëf yi daanaka xaw na koo bett. Ñu déglu ko ci micro Lamine Ba ak Lamine Mondia.
Dañu nekk bépp nit boo xam ne dañ koy topp, donte dañ koo téye ci loxo muy jëf-jëf joo xam ne yoon da koo tere, nañu jàpp ne que nit kooku ba tey deful, ay tuuma rek la, ba maanaam juge moo mën a wax ne que moo ko def. Kon boog bu fekkee ne que loolu la, te ñii bañ leen jàppee ba tey jii, dégg nga, ñu ngi wax ne que defuñu, yëguñu, tinuñu. Motoon nañu lu mot 27, ñëpp ñibbi nañ seen kër, mu des ñaar. Kon loolu wane na ne que atte bi am na fu mu sooxee, ndax ñoom ñëpp ñoo bañandoo woon. Am na sax ñoo xam ne nangu woon nañu, wante bàyyi nañ leen ñu dem, parce que dañoo jàpp ne que bañ leen jàppee ba ñu tàmbalee enquête bi, enquête bi jaarul yoon, maanaam dañ leen xoxatal, dañ leen gaañ. Gis ngeen tey nan la tuddati ampoy juge ba muy wax déggul, parce que seen nopp yi la ñu toj bëtt ko ci ñoom li ñu wax. Te it indi woon nañu ay këyit jox ko juge bi pour wane que ne seen nopp yi dañ koo yàq. Dégg nga, koo xam ne nag pour que yow li ñu soxla nga nangu ko, foog ñu duma la, dégg nga, yaa ko def ak defoo ko, loolu amul fenn ci àddina foo xam ne que juge war na mën a toog, dégg nga, am lu mel noonu ba pare jàpp ne que nit ki bu ñëwee weddi ci kanamam la nga xam ne que ci nooteel la ko ak mbugal la ko nangew, que loolu lay jàpp. Léegi nag mu doon loo xam ne que dañ koy naqarlu, te it dama ko yàgg a wax, Sénégal jàpp nit dafa yomb.
Waxtaan diggante président de la République Macky Sall ak Ousmane Sonko mi jiite Pastef lu munta ñàkk la ngir dal amaat ci réew mi. Loolee mooy gis-gisu maître Abdoulaye Tall bokk ci parti Pastef boobule. Maïmouna Sissoko Khouma moom itam bokk ci APR, moom nag li mu jàpp mooy njiitu réew mi nitu waxtaan la, waaye njiital Pastef dafa waroon a tàmbali ci loolu. CUDIS di cadre unitaire de l'islam au Sénégal, seenub xalaat mooy ni que faaw ñu def ay élection yu ñëpp mën a bokk, ñu bañ a écarter kenn. Loolu moom mooy jàmmi réew mi. Ab dossier lañu ci Alxasan Ba defaral, ànd ci ak Jafara Ba.
Bu weesoo acte bi mu teg, ñëpp rafetlu ko, moom président Macky Sall, docteur Cheikh Gueye ne waru fi yem, faaw ñu continuer ko. Moom mi bokk ci CUDIS jàpp na ni ni mel war nañ ko wéyee ngir fexe ba ñu am ay jongante yi nga xamante ni ñëpp daañ ci mën a bokk ci atub 2024.
Ci toujours ci même esprit boobu, mu fexe ba ñi nga xam ne ni ñëpp war nañoo bokk ci élection yi. Ñëpp xam nañ ne ñi am doole ci espace public bi, ñenn ñi am ay députés yu bari Assemblée nationale, bu ñu bokkul ci élection yi 2024, élection yi dina sooxe, y compris Ousmane Sonko.
Njiitalu parti bi di PASTEF mësta tëj ay buntam ngir waxtaan, waxtaan yoo xam ne dëgg nag moo koy lal. Mu di précision bi nga xamante ni def na ko moom maître Abdoulaye Tall, jàpp ni itam ni président Macky Sall waxtaan ak Ousmane Sonko nekk na li war ci moom ngir fexe ba jàmm sax ci réew mi.
Yaakaar naa muy jàmmi réew mi, jamono ji ñu toll ci ñaari mbagg la nekk, mooy mbaggi Macky Sall, président de la République, ak mbaggi Ousmane Sonko, le leader incontestable de l'opposition. Te képp kuy waxal Yàlla, képp kuy wax ëllëg pour jàmmi ëllëg réew mi, dama ni xam ngeen ni ñaar ñooñu ñu toog, Ousmane Sonko wane ne ni moom bañul toog bi.
Dama jàpp ni daf ko waroon njëkke bi muy am problème ak citoyenne sénégalaise boobu. Warul woon jël ses militants def leen ay bouclier pour ñu face ak justice. Dellu na ginnaaw, bëgg na dialogue, mais président homme de dialogue la, nitu jàmm la, kilifa la, te dafa mën a jël hauteur. Loolu moo waral mu jël décision bu màgg bi.
Ci kàddu gi mu yëkkati moom Maimouna Sissoko Khouma def précision bi ni mel.
Manifestation yi ñu ngi commencé Sénégal 2021, mars 2021, te suite la ci problème boo xam ne am na ko ak benn jeune fille sénégalaise. Loolu moo indi victime yi ba nii ñu toll. Mais troisième mandat musul nekk question boo xam ne soulevé na Sénégalais yi. Moom ci boppam weddi na ko ci biir kàddoom.
Pour docteur Cheikh Gueye, Ousmane Sonko itam war na xoolaat taxawaayam, fexe ba xoolaat ni muy waxee itam.
Wàññi tàngal bi nga xamee ni mi ngi koy tàngal ci ay kàddoom, ngir xam ne réew mi li mu laaj mooy jàmm.
Man de, li Ousmane Sonko wax, ma d'accord ci ak moom, mooy lépp lu ñuy wax te tekk ci dëgg, pare na pour dugg ci joojo wax. Mais lépp lu ñuy wax leneen pour jéem a forcer nit ki wala xoqatal nit ki, Ousmane Sonko ku ko xam-xam ne am na fulla, am na fayda. Parce que ku leen xam-xam ne am nañ fulla, am nañ fayda. Bëgg réew mi nag, kenn duñu si jiitu. Jàmmi réew mi, kenn duñu si jiitu.
Pour cadre unitaire bu islam fii ci Sénégal, weer yi ñu séparé ak élection yi doy na sëkk ngir ñu fexe ba waxtaan si mën a régler question yi nga xamante ni soxal na askan wi ngir élection yu dal fii ci réew mi.
Ci dogal bi président Macky Sall jël bañ a bokk ci jongante 2024 bi, bëri na ay nit yu koy rafetlu. Ku ci mel ni El Hadj Mansour Mbaye, moom dafa jàpp ni loolee jëfu gor la njiitu réew mi def, ndax jàmm ak dal ci réew mi faaw ku nekk dugal ci sa loxo ngir mu mën a sax dàkk. Dañ koy déglu ay kàddoom ci micro Khadim Cissé.
Ki xam ne nekkoon na ministre de l'Intérieur, ki xam ne nekkoon na premier ministre, nekk président de l'Assemblée nationale, bokkoon ci parti bu mag bi xam ni président Wade moo ko samp, am lu xew mu ni je ne suis pas d'accord à l'Assemblée nationale. Ñu kenn muy kii di kii xam ne tey à travers le monde entier ñëpp noo koy tagg ak di ko woy yegg seegu ba ci ñu tuddee suffrage universel boobu itam ak bàyyam Tanor samp ndëndëm gor sa ci géñeen. L'ancien directeur cabinet du président de la République Moustapha Niasse, ancien ministre, samp ndëndëm. Idriss Seck samp ndëndëm. Bàyyam ba fi nekkoon rek di Abdoulaye Wade, président de la République de tous les Sénégalais, dafa ne ah waaye sama doom ji fu ma jaar, waaye je m'incline devant le suffrage universel. Macky yore réew mi nag, Roy baayam ya ni du ma def mukk lu yées li sama baay yi defoon. Fa ndox yegg tey, fa électricité yegg tey, fa forage yegg tey, fa goudron yegg tey, fa université yegg tey, fa hôpitaux yi yegg tey, dans toutes les régions, dans tous les départements, foo dem daa fekk Macky Sall ak gouvernement loolu def.
Tey jile mooy ñaareelu bésu forum Invest in Sénégal. Tey Société islamique d'assurance des infrastructures et des crédits à l'exploitation, nekk ab bànqaas bu Banque islamique de développement, wane na livret spécial am. Loolu mu doon bunt nag ci jëwriñ bi ñu dénk wàllum koom, mu naqarlu ay taux yu kawe yu prime d'assurance yi agence de notation yi di fixé. Daanaka dafay dem 10 ba 15 ci téeméer boo jël. Mu gis ni loolu dafay tax projet yi di gën a cher. Moom Oulimata Sarr la ñuy déglu, ministre de l'Économie, de la Coopération et du Plan, ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Fii àll la woon, te tey bu ñu taxawee di célébrer liñ fi def, mun fi accueillir forum bi nga xam ne mooy forum Invest in Sénégal, nga xam ne presque 3000 participants ngi fii, presque 75 pays, dafay wane rek ne da ngay il faut nga am vision, te vision boobu il faut nga am instrument financier yi koy accompagner. Te tey liñ fi wane mooy c'est possible. Bi gën a emblématique mooy xëy na stade Abdoulaye Wade, mais ak yeneen marché d'intérêt national beeg yooyu yëpp, ñoom itam dañ ci dugal seen loxo. Garantie bi, assurance bi dafay nekk pourcentage ci coût projet bi. Ñun nag gëm nañ ne Sénégal particulièrement du dëkk boo xam ne dafa risqué, des pays de démocratie la, pays de paix la, de stabilité. Te ñun bu ñu sañoon yenn taux yi dem entre 5 ba 12 ba 14 % du coût du projet, ñu xoolaat nan nañu koy wàññil, parce que gëm nañ ne ñun suñu dëkk stable na, am nañu perspective économique.
Ci loolu ba tey, Caisse des dépôts et consignation moom daf cee bëgg wut porox ndoll ci wàllum investissement, ndax directeur bi jàpp na ni mën na am ay partenaires, maanaam ñu mu lëkkaloo ngir gën a dooleel ay filialam, ay banqaasam, dem sax ba di defar courant. Ñu déglu ci loolu Mame Boye Diao, moom mooy directeur bu CDC, ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Ngeen di xool société yu bëri ci yu doomu Sénégal, bu ñuy dem ci ay compétition, maanaam ci ay appel d'offre, dinañ leen laaj ay caution wala ay garantie wala yu mel noonu, mais ñu ci bëri amuñu ko. Te donc ñoom mun nañ leen taxawu, nekk ci seen place di jox leen garantie yi war. Donc te loolu dafa écarté woon ay PME yu bëri. Donc CDMP ñu bokk benn ci loolu, nekk na ci benn bi nga xam ne mu ngi nekkoon fii ci gàllankoor ci PME PMI sénégalaise, moom mu ñëw di ko faj ak yeneen activités yu muy def. Da nga tënk la nag. Beneen bi tamit bu ci gën a bu ci am solo mooy suñu benn filiale bu tudd Synapsis. Moom bu ngeen ko xoolee léegi mu ngi liggéey ak société bu yàgg la ci réew mi, parce que def na 30 at. Mais bi ñu ñëwee kenn tamit xalaat ni am na njëriñ ci réew mi, dañoo ñëw lëkkaloog ñoom jël ko. Donc moom ñu gën ko ràññee tamit ci defarum carte d'identité ci ministère de l'Intérieur, mu ngi liggéey ak ministère des Finances ci yu bëri ci ay wàllu informatique. Mais am na tamit lu bëri li nga xam ne ñu ngi koy war a génnee, bu fësee incha Allah dina ci am solo. Ñu war cee liggéey ak IPRES ak ay sociétés yu bëri yi nga xam ne ñoom soxla nañ instrument yu wóor ci wàllu informatique.
Ñu dem fële ca bët gànnaaru réew mi ak askan way yeewoo ca diwaan yooyu ñu naan Unaare ak Orkadiéré ca département bu Kanel. Ñoom dañoo génn wane seenu mer. Li ko waral mooy ay baykat dañoo war a bàyyi seen suuf ab société buy exploiter phosphate foofule. Ñoom baykat yi dañoo bëgg seenum ndàmpaay, ndax Somiva di société bi moom am na bu mu njëkkoon di exploiter, waaye dafa jeex, mu bëgg beneen suuf. Waaye li ñu wax ñoom société bi mooy am nañu lu toll ci daanaka 100 millions yu ñu jël jox ko Trésor public. Matam, Ali Bandel Niang, El Hadji Li.
Ay baykat yi ne loppet, kenn du foqati seen suuf ci seen loxo fileeg tegoo ci seen loxo lu leer nañ. Lii kon mooy yuuxu bi jibee ci ñett communes yi di Hamadi Hunaare, Ndendori ak Orkadiéré ci biir département bu Kanel. Ki ñu amal affaire nag di waa Somiva, di société bi doon exploité phosphate yi ci Ndendori. Gannaaw bu ñooñee jeexalee mine bu njëkk ba, tey jii ñu war a wutalee beneen mine, ñu xayma ko ci lu ëpp 193 hectares. Gaa ñi ne du ci dal.
Ndekon xaalis bi leen war a indemniser dañ ko war a jot te mu tolloog seen àq. Ab ñaxtu nag bi nga xamante ni kilifay gox bi jàpp nañ ko, jàpp nañ ci bu baax a baax, bokk na ci ñoom Amadou Sam.
Nañ ci à 200%. Pourquoi? Parce que seen tool la woon, ci la ñu doon béy, ci la ñu doon dundee. Léegi gis nañ fi phosphate, ñu ngi exploité phosphate bi. Mënuñu wax ne bu ñu exploité phosphate bi, parce que njëriñu réew mi la également, développement réew mi la également. Mais borom tool yi, mais dañ leen war a indemniser, non seulement ñiy béy tool yi, mais borom tool yi également, parce que mun nga yore sa tool ren béyuloo, nga jox ko keneen mu béy. Mais suñuy indemniser, nañu indemniser et ki béy ak borom tool bi. Alors SOMIVA nee na dina leen indemniser pour 1 million 500 par hectare, ce que nous estimons insuffisant. Alors nous demandons à la SOMIVA na toog ak ñun ak population yi sous l'égide des autorités administratives pour que ñu discuter nu ñu leen di indemniser par hectare ñaata la. Suñ ci d'accord ba pare, ñi ñuy fay mooy borom tool yi ak ñi doon exploité, ñi doon béy tool yi. Du ñu bay ñi bàyyi ñeneen ñi. Il faut que ñoom ñëpp ñu dédommager leen. Te it balaa ñuy commencer exploiter, il faut que ñu dédommager nit ñi ba pare. Le dédommagement est préalable à l'exploitation.
Ci gestu yu ñu amal nag ngir am lu leer ci dossier bile, nangoo nañu ni waa Somiva jot nañoo verser trésor public lu ëpp 99 millions yi représenté indemnisation 66 hectares, maanaam hectare bu ne ñu fay boromam 1 million ak genn wàll. Enquête boobu nga xamante ni amal nañ ko sax, jot nañooy jàng itam ni ñi nga xam ne ñoo jiite kër gi di Somiva, daanaka 66 hectares yooyu rek la ñu nangu ni moo bokk ci périmètre bi nga xam ni foofu la doomi aadama yi doon bayee, ndax jàpp nañu li des ci 193 hectares yi ay colline la.
Tey ci cosaan ak aada, wàllu slam la ñuy waxtaanee, rawatina ci lycée yi. Mu di benn art bu feeñ daanaka 30 at a ngi nii ba léegi ca États-Unis. Slam nekk ab moyen ngir mën a ab kon ngir mën a wax, rawatina ci élèves yi jamono ji, ngir ñu mën a xool seenub niveau di bind, waaye tamit seenub yëg-yëg ak ni ñu gis ci société bi ñu mën di ko wax. Ay slameur poète mu am benn compétition bu ñu tuddee Slam School Tour, nekk benn concours ñu fas yéene cee neexal ñi gën a ay ci mbir moomule. Reportage Ibou Diouf, Lamine Diagne.
Mu dajale ay ndongo yu nekk ci lycée ñu yëngu ci wàllu slam. Loo rek bokk ci li nga xamante ne dafa jege poésie, maanaam niñ koy defee jamono ji. Mu doon loo xamante ne tamit dina leen may ñu yokk seeni xam-xam.
Le soleil brille pour tout le monde. La pauvreté n'est pas une fin en soi. Chemin taxulaa bañ a tekki dara, ndax yàgg bawul dara te borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Chemin taxulaa bañ a tekki dara, ndax yàgg bawul dara te borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Salaamaaleykum. Nekkoon na art bi nga xamante ne dama ko doon utiliser pour xeex métital yi ñuy def jigéen. Ci loolu laa tàmbalee di bind ay texte slam. Mu doonoon texte motivation yu baree bari yi nga xamante ne jotoon naa ko bind. Bi ma demee ba ci biir nag, ma seetlu ni que art boobu ndeke yamul ci ponk boobu noonu rek di wax ci wàllu luy métital jigéen, mais am na yeneen yoo xamante ne mën nañ ci wax ba tey ci engagement lay dox.
Me revoilà. Me revoilà vous dire qu'on laisse toujours le menteur nous dire la vérité. À chacun son tour, y aura-t-il à la fin un dernier héritier? Et j'aime trop aussi la lecture. Te ku ne lire ne bind. Donc bi ma demee ba découvrir art bi, découvrir ñu koy def vers les années 2020, ci laa ni ah bon, man li may def, pourquoi pas ma partager ko avec les gens? Et j'ai débuté ce cursus quoi. D'accord.
Xam-xam bi joxatuñ ko gëddëm ak akam. Xale bu ndaw ci lu bon la bëgg jëmale ay tànkam, wàcc yoonam te waree fam waroon doon jàng ak sàkku xam-xam. Léegi fii foofu jamante paaka dañ ko miin, def lu bon, toog sa rukk di ko ndamoo ba pare di siiñ.
Man slam ndaa am sama benn frère bu ko doon def. Léegi dafa doon def final même compétition bi, la première édition bi. Léegi pour dem soutenir ko, après bi ñu demee foofu noonu, ma gis affaire bi intéressé ma, j'appréciais parce que moom dama ko mës a idolâtrer. Léegi bi ma gisee loolu, affaire bi am importance parce que ñu ngi génnee ay affaires yu garaaw.
Slam bi ñuy def nag may na leen ñuy tàggatu ci lépp lu jege littérature ak nañu koy defee. Loole nag am solo lool ci li nga xamante ne seen njàng la féete.
Ñu woote jàmm jaarale ko ci slam.
Les lacunes et cetera. Donc waxkat bi ci génne leeral mbir yooyu noonu.
Njaaxaanaay la ñuy tëddee, faruñu fii, faruñu fële. Li nga xamante ne mooy injustice, ñu combattre ko.
Li nga xamante ne mooy li baax ñu fësal ko, li nga xamante ne tamit mooy jàmm ñu dox ci.
Slam School Tour nag di ab initiative boo xamante ne dañ koy amal ngir gën a dooleel ñi nga xamante ne ñoo ci gën a ràññeeku, jox leen ay raaya, gunge leen ci seeni projet. Bu weesoo loolu tamit, dina leen may ñu fësal seen xarañte ci wàllu art ak lépp loo xamante ne dafa jege li di littérature.
Jërëjëf Ibou Diouf, fii la ñu yem ci xibaaru marax yi. Sant leen, gërëm leen, waaye dese leen ak ñun ci kanam tuuti, incha Allah 20h ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci journal bi en français. Ñu leen di ñaanal ngeen fanaan jàmm ak programme Télévision Futurs Médias.